Ni c'est déplorable un peu, Ngoné, ci loolu laa bëgg ñu doore ko ci caravane bi nga xamante ni bi attaqué nañ ko, di caravane président Ousmane Sonko.
Waa, ci caravane Ousmane Sonko yi nga xam ne dañu moom la ñu attaqué démb, dañ naan nañu sant Yàlla, ndax bu doon tey Ousmane Sonko moom, ñoom ñu nekk au pouvoir tey ñoo attaqué yeneen i caravane tey, kon yaakaar naa ne yuuxu dina jub fu mu ko foogee woon. Kon moo lay wan ne dañ daan wax ne banditisme yeeg wuyutisme yi ñoo nekk patriotes yi, ñoo nekk ci li nga xam ne ñooy parti au pouvoir, waaye tey Yàllaa la fa cere ja yore. Kon yaakaar naa ne tey mbir mi leer na. Kon bandi yi ak wuyu yi ak ñi nga xam ne ñooy recruter ay nit, ñi nga xam ne ñooy jël ay nervi ñuy dal ci kaw nit ñi, kon yaakaar naa ne tey leer na. Ousmane Sonko bi mu génnee di campagne ba tey, ànd ak ñoom Malick Gakou ak ñooñu, ñeneen ak ñeneen consort, ñoom Cheikh Serigne Mara Niass ak ñeneen ak ñeneen, kon yaakaar naa ne ba tey mbir mi ñu ngi koy teg ci yoon, parce que wuyu yaakaar naa ne nga croisé ak ay nit ñu écrasé la, ñoo la ne ñoo la ëpp doole, ñoo la ëpp public, mbooloo mi moom lañ bëgg, àdduna bi ñoom lay bëgg, sa xol tàng, nga énervé, manqué doon manquant kunkan, tubaarkàlla macha Allah, ngir ñëw di attaqué ay caravane, ay nit, ba di ci gaañ ay nit. Xam nga ne tooy loolu bu doon tey jii ñoom ñu nekk pouvoir, ñoom Ousmane Sonko tey ñoo gaañ, kon heure bi kenn waxatu ko. Te Bamba, da ngaa wax sànq lu am solo, parce que toujours dañ naan boo nekkee pouvoir yaay am moyen, yaay am xaalis, yaay def lépp. Mais kon leer na ñi daan recruter ay nervi, kon yaakaar naa ne mbir mi tey leeraat na. Nervi yi ñu ko daan recruter, dañ doon wax ne Pastef ci la bandi yi nekk, Pastef ci la wuyu yi nekk, Pastef ñooy def toujours ay attaques, te gis nañu nit ñi ñoo ci teg seen bët, ñu attaqué Pastef, gaañ ci ay nit, ñu ñëw def ba seeni oto ak seeni moto yëpp ñu bàyyi ko fa, parce que loolu la ñu bëggoon. Ousmane Sonko dafa leen a jiitu nag, sànni cravache ba daal leen jël bu ñu dootul jab dabu. Lii la seen xol mënut a supporter ci saa su nekk. Ñi ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne dañ cee blessé, ku ci mel ne Malick Gakou ak ñooñu, Yàlla na leen Yàlla suñu borom saafaral, ndax loxoom boobu tey boo xoolee metti na, te am na yeneen yu baree bari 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 yoo xam ne xew na ko ci suuf. Dañ leen di ñaanal bu baax, ndax lii dañuy ñaan rek comme ni ñu koy waxee ci saa su nekk, bu féete woon tey jii, bu dee quoi Pastef ñoo attaqué woon tey nag, wax ji dina demee noonu. Comme ñoom dañuy campagne te amaguñu lu ñu campagne yi, kon dañuy am lu ñuy campagne bi wax mu naan waaw, ba ñu demee Tamba, ba ñu demee Koungheul, lii fa am, lee fa am, ñu def ko nag, def ko ne na Mara Niass doon waxee bataille de Darou, boobaa danañ ko jël def ko ne bataille de Tamba. Te soxor ak iñaan moo leen waral. Sonko daal, tubaarkàlla macha Allah, bari ko ci mbartal la, boo tegee mu dem, boo tegul mu dem. Yàlla suñu borom moo ko fi baaxal. Nee naa la 21e siècle la, tubaarkàlla macha Allah, te wane à 21e siècle, tubaarkàlla, 1974 boo ko adapté 21 la lay jox, 21e siècle la. Kon phénomène la, tubaarkàlla macha Allah. Bassirou Diomaye Faye 80 boo ko adapté, tubaarkàlla, ku ne xam ne ne 9 la lay jox, nga xam ne ne on est à 21e siècle, waaye àdduna bi chiffre 9 lay doxee ci wàllum chiffre, nga xam ne seen biddiw dafa fekk te mënuñu ci dara. Dañoo soxor, dañoo iñaan, fu ñu jaar ñett nit ñoo leen di topp. Te caravane bii bu Ousmane Sonko amul képp koo xam ne da nga ciy taxaw nga ne dañ maa fay wala dañ maa jox xaalis wala nit ñi dañ maa jënd wala dara, jëndal ma ci set wala dara. Barki Dembo Ndiaye ba mu wootee 200 200, am na ñoo xam ne ay 15 millions lu ñu génne ji ko ci def. Ndax lan? Su jógoon naan damay campagne, ñu ne alal réew mi la campagne yi, tubaarkàlla macha Allah, yóbbante galgal ubbul làmb, tubaarkàlla macha Allah, 150 députés yi dafa leer. Dafa leer naññi. Nañu bàyyi di salteel, nañu bàyyi di def loo xam ne tey teguñu ko fenn. Ousmane Sonko, bu ko Yàlla suñu borom ci boppam moo ko tànnal parmi les 18 millions d'habitants yu Sénégal. Ndax lii campagne am la. Ndax fu mu jaar mbedd ma dagg, foo sànni mbatt du tag. Tubaarkàlla macha Allah, ñoom nag ay unkoo leen topp, ay barbatoor, ay sawkatu lal, dóoruñu, fayuñu, attewuñu xeex, bokkuñu benn raata raa bu ñu dugg mu dal. Opposition sawkatu lal, dóoruñu, fayuñu, attewuñu xeex. Kon nañu bàyyi soxor ak iñaan. Malick Gakou ñu ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na fëgg boppam. Ndax lii ñu def nii ñaaw na te salte na. Waaye bu ñu ne woon tey waa Sonko ñoo attaqué, boobaa nag sawkatu lal yëpp jóg takk seen digg ba mu dëgër, naan waaw, boole nañoo police, boole nañoo gendarmerie, waaye suul ker du ko teree feeñ. 150 députés ensemble ñu yëkkati leen ba biir weex, dóor leen ci suuf.
D'accord.
Wasalaam.
Alors merci beaucoup Ngoné. Avant ma ñëw ci Ngom, Marie, est-ce que tu cautionnes vraiment la violence?
Non, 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 du tout. Du tout.
Ey Adja Ngoné.
Cautionné wuñ ko. Te soxla wuñ ko. Soxla wuñ ko. Je crois que pouvoir bi ni ko Pastef amee, déjà dafa métti. Sénégal da ko yëg. Jeunesse bi dañ ko yëg.
Ñëpp ko yëg. Te da amoon na violence, amoon na lutte. Kon jamono jii nii, je crois que réconciliation lañ soxla. Mooy comme ni ko président waxee, réconciliation lañ soxla ak unité nationale ak cohésion sociale bi. D'autant plus que on parle de tension de trésorerie. Kon soxlawuñu lii. Sénégal leneen xaju ci lu dul ñu ñaan dal am. Nit ñi am loo xamante ne dina nekk seen poos, ñu mën a rawale seen dund. Te ñi téye muy nguur gi, même boo àndul ak ñoom, dal boobu da nga leen koy yéene, parce que dañu am déjà équation bu ñu war a résoudre, muy sunu destin yi ñu leen dénk. Beneen bi mooy Malick Gakou gravement blessé. Di ko ñaanal. Di ko ñaanal mu wér te mu wér, wér wu gaaw ak wér wu mat. Mu bañ a am benn séquelle après. Ah, il s'est blessé au combat parce que da doon battre campagne, gaañu ci. Donc manoo rem la. Maintenant, fi mu amee ak ni mu amee, moom de waroon na am assez de sécurité. Xaw ma nag ndax bett la, xaw ma nu cong gi amee. Mais waroon na am assez de sécurité ba lii du ko dal. Et puis sax nit ñëpp am sécurité. Sécurité ñu bañ ci beral loxo leader yëpp, parce que ñiy topp ci caravane yi tamit lu métti la ñuy dund. Boo toppee ci caravane, d'habitude caravane boo ci nekkee, bés bu tojee rawale nañ leader bi bu yàgg.
Dëgg la.
Doomu baadoole yi ñooy daw di wut fu ñu dugg, luy dal dal leen. Donc mooy constat bi ñëpp mën a def mooy cette fois-ci leader moo gaañu. Loolu man, est-ce que du man koy doog a dégg?
Et puis pouvoir la ñu attaqué seen caravane.
Oui, pouvoir lañ attaqué. Foofu nag jàngat bi, xaw ma nuñ leen attaqué bastion boobu Koungheul, bastion bi kan, bastion lan la?
Dinaa ci ñëw ak Ngom xam na lépp.
Xam nga loolu dafa am solo. Foo dugg, bastion wu diw la. Mën nga nekk au pouvoir, nga dugg fenn, bastion wu mu nekk bastion wu opposition. Mais ku gaañu nag moom day naqari nga ne ko on passe l'éponge. De toute façon enquête yi, enquête dina am, mais violence électorale tamit dafa naqari topp ba daan ñi def, parce que tension way am fépp, violence verbale mooy am fépp, dënn yëpp ay tàng. Da ngay maam dootul xanaa defar dëkk bi rek, doo xam sax. Comprendre nga li mu la wax? Lenn am na moom. Ñi nekk ci ñiy dem compétition, dina am ñoo xamante ne dinañ leen di xabtal pour ñuy def yenn tâches yi. Quand je dis xabtal, je veux dire yenn usage yi et puis yenn pratiques yi. Comprendre? Donc loolu ñun gis nañ ko, duñ ko rafetlu. Duñ ko rafetlu. Et puis ñuy ñaan ci ndox lañ jëm, moom seetkat la, ci ndox, jamonoy ndox lañ jëm. Yàlla na lépp sedd te ñu saraxel ndox bu baax. Man lii laay wax, affaire bi sedd, ñu gañe gañe, et puis sunu dundu jag.
D'accord.
C'est tout.
Alors Ngom, Fatick, Koungheul, donc déjà xeex bi lan moo ko waral? Parce que itam Koungheul, ku xam Koungheul xam ni zone la boo xamante ne bi Takku Wàllu nag dañ fa am doole bu baax a baax a baax. Donc bokkoon na ci zone yi ñu gënoon a yaakaar ñoom ci élection yi, bokk na ci zone yi leen ndax aussi bi ñu ko peddee la ñu xam ne carrément dinañu perdre pouvoir bi. Démb ñu dugg fa, lii xew-xew fa. Déjà naka nga koy jàngate ak lan moo waral coow la?
Waaw, xam nga y a jamais 203. La bataille de Darou, la bataille de Kaffrine, la bataille de Koungheul.